Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan fii ci Palor TV, di ñu seetaan ci réseau bi ak nit ñi di ñu seetaan ci YouTube wala di ñu seetaan ci Facebook bi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di gërëm. Ah, wax dëgg Yàlla, dellu si nag fii ci dëkk bi, di nuyu bu baax a baax waa Mbul, di nuyu nag chef de village muy Moustapha Diouf ak ay notable am yépp. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye di dellu di nuyu tamit imam ratib ak naayibam ak maamum yépp, ñu ngi leen di nuyu. Waaye di nuyu mag, ndaw, góor ak jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkke réew, di leen nuyu bu baax a baax. Niki noonu la ñuy jàll nuyu waa Xodd ba nga xam ne fa laa jóge, di nuyu sama baay Mamadou Seck mi nga xam ne mooy chef de village ak notable am yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu bu baax a baax imam Ibrahima Seck di imam ratib ak imam Mouhamad Diop Ciss, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu bu baax a baax suñu xarit, suñu rakk, suñu vraiment di téléspectateur u Palor TV, di ñu topp bu baax a baax, muy commandant Ndiène Diouf, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax ca xodd ba. Su ko defee ñu dellusiwaat nag di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne vraiment su émission bi amee, Ëttu Maam dëgg la yàgg na am, waaye tey jii ñi nga xam ne ñoo waral émission bi, ñu dellu di leen nuyu bu baax a baax. Waaye nuyoo boobu di ko jaarale ci suñu invité bii di Ibrahima Ciss, ñu gën ko xam ci Yatkori. Su ko defee ñooñu nga xam ne dañ leen di nuyu mooy ñi nga xam ne ñoom la àndaloon, kenn ku nekk di wuti te Yàlla dogal mu mujj ci ay loxoom. Ñu di leen nuyu bu baax. Ñoom ñëpp ñu doon ay candidat, dekkoon ay mérite, mais nit mënut a tànn, Yàlla mooy tànn. Su ko defee bu Yàlla tànnee, la ca des mooy boo mënee nangu baax na, boo mënoon nangu, ku nekk libre nga. Waaye di nuyu bu baax a baax daaw seega ci ñooñu, di ko sargal bu baax a baax. Di nuyu bu baax a baax Asmalik, di ko sargal ci loolu. Di nuyu bu baax a baax Mansour Ciss, moom it di ko sargal bu baax ci loolu. Waaye di nuyu bu baax a baax Sega Ciss.
Maysa Ciss.
Maysa Ciss, di moins Maysa Ciss ci Tago, di ko nuyu bu baax a baax ci loolu. Waaye di nuyu bu baax a baax kii Diassé Kayre, vraiment professeur Diassé Kayre, di ko nuyu bu baax a baax moom it ci loolu. Waaye di nuyu bu baax a baax tamit, am na ko des ci Góor gi Guèye bu Kër Moussa, moom it ñu ngi koy nuyu, di leen sargal bu baax a baax.
Góor gi Guèye.
Waaye su ko defee ñu dellu si nag nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo ànd ak suñu invité di Pape Moussa ak ñi mu àndal, ñoom Jibi Diouf, Mamadou Modou Ablaye Ba, ñoo ñëpp xëy na ñoom laa xam seen tur mën cee tudd, waaye ñi ci des yëpp ñu ngi leen di nuyu ci te di leen remercier ci ànd bi ngeen ànd ak Ibrahima Ciss. Nga xam ne Ibrahima Ciss léegi du Ibrahima Ciss Yatkori, waaye Ibrahima Ciss le candidat de la mairie de Kër Moussa, candidat choisi par la coalition Wallu Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan.
Kon mooy suñu invité tey, ñu di ko nuyu bu baax a baax. Waaye jël nuyoo boobu jagleel ko waa 50 yëpp yi nga xam ne foofu la jógee ñëw fii. Di nuyu bu baax a baax Baye Alsane, Alsane Pouy di chef de village, ñu ngi koy nuyu bu baax ak notable am ya nga xam ne ñoom la nekkal foofu ca 50, ñu ngi koy nuyu. Waaye ñëw ci kër gi nag di nuyu bu baax a baax directeur muy El Hadj Adi Kane Diouf, di ko nuyu, di rafetlu liggéeyam bu baax a baax. Waaye di nuyu tamit techniciens yi nga xam ne ñoom la àndal, muy ku mel ni Baye Talla le grand caméraman, di ko nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu Baye Ali, muy xale bu ndaw am détermination ak son engagement, vraiment di ko nuyu bu baax a baax. Dellu si plateau bi nag di nuyu bu baax a baax Khalil Diouf fi nga xam ne mooy le initiateur de cette émission Ëttu Maam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Ablaye Gueye, waaye di nuyu Yatkori Ibrahima Ciss, le futur maire na mën naa koy wax wala le futur maire incha Allah. Waaye di ko nuyu bu baax. Waaye di nuyu delloo Khalil kàddu gi, moom it mu nuyoo. Bu nuyoowee ñu jox Ablaye Gueye mu nuyoo, dalal nag ganam gi nga xam ne suñu gan la ñun ñëpp nag, mais dañ ko jagleel maam bu ndaw moom muy Ablaye Gueye nga xam ne mooy def question yi. Ñun dañuy ñëw rek di chroniquer, ànd ak ñoom di leen gunge ci waxtaan wi. Khalil Diouf, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di wax nag inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu dëj bi amoon fii.
Keroog bare di suñu mbokk, di suñu mag, di suñu goro, muy Mamadou Diop. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko, xaree ko aljanna. Bu loolu weesoo, man maa ngi nuyoo ñëpp, nuyu naa ñëpp, nuyu sama gaay yi nga xam ne ñoo ànd ak Ibrahima Ciss. Ibrahima Ciss tamit di ko nuyoo, di leen dalal. Ñu def émission bi ci commencé ko bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko alhamdulillahi rabbil alamin. Di gërëm nit rek ci seen ñaar yi ma waxoon keroog, muy seen encouragement ak seen i critique. Vraiment loolu mooy tax ñun ñuy defar suñu toogaay, comme ni ma koy waxee toujours. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci loolu. Ñi ñaan Yàlla nag émission bi ñu dal ceeg jàmm, ñu génn ceeg jàmm, bismillah.
Khalil, jërëjëf, nuyoo bi matale na, ndax nuyoo moom na loo ci dugal sax loo xam ne lu ñu fàtte woon la, muy jaal googu nga jaal suñu mbokk moom fi jóge woon. Yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla yërëm ko te yeexañu. Su ko defee dañuy jox Ablaye Gueye moom it mu joxal joyal nuyoo woom. Su ko defee ñu doog a jox Ibrahima nag mu nuyu mbokk yi, ñu doog a delloowaat Ablaye Gueye kàddu gi, mu dalal nag gan gi, ñu tàmbali ci waxtaan wi, ndax jot nañoo am tuuti minute de retard, incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, képp kuy déglu kàddu gi rek, moo xam ci Facebook wala ci réseau bi di Palor TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di ñaanal suñuy kilifa yëpp, yal na leen Yàlla gën a taxawu. Waaye di ñaanal suñu maam yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal plateau bi te ñu yaatal ñu ci lool ndax seen mbaax, yal na leen Yàlla gën a dëgëralal te gën a yokk seen taxawaay. Di nuyu aussi suñu mbokk mi ñu invité, muy professeur Ibrahima Ciss aussi, ñu ngi koy nuyu, di am mbégte dalalaat ko tey jii fii ci ëttu maam, set bu ndaw bu lëj bu fi toog, waaye di ñaan rek barke maam yu topp ko, incha allah. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom la àndal yépp, di nuyu le directeur ak équipe technique bi nga xam ne ñoo tax ñi ñuy gis te ñoom kenn du leen gis. Di nuyu waa 100% Palor TV yépp aussi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di rafetlu ñoom seen taxawaay ci Palor TV. Waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Xam naa duñu bañ a guddal, comme ni ko Mame Mbaye waxee léegi rek, dañu am tuuti retard te dañu fas yéene def waxtaan bu am solo, incha allah. Xam naa dañuy bàyyi rek invité bi bu nuyoo woo rek, incha allah, ñu door a ñëwaat ci kii bi.
Macha allah, macha allah. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm Ablaye ci nuyoo bu matale boobu. Wax dëgg Yàlla, doon ndaw teewut nekk mag. Mag moom ci xel la rek ak xalaat, te wax dëgg Yàlla xale bu loxoom sete mu mën a bokk ki mag. Kon su ko defee dañuy jox Ibrahima Ciss di suñu gan gu mag. Wax dëgg Yàlla, niñ ko waxee léegi, jox ko mu nuyoo, bu nuyoo ak mbokk yi ba pare, ñu doog a dellusiwaat nag tàmbali waxtaan wi, doog a waxtaan ak mbokk yi. Kon Ibrahima Ciss, ñu ngi lay nuyu, asalaamaaleykum.
Bala auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki Palor TV, asalaamaaleykum mbokki commune Kër Moussa, ñi ci biir réew ak ñi ci bitim réew, ñi suivre ak ñi nga xam ne après la ñuy dabaatal. Ngi am mbégte di ñëwaat ci Palor TV, li may tuddee la télé du peuple, bi nga xamante ne tax na yenn yu bari nit ñi di ci am accès léegi, te am mbégte ak contentement di feggoo ak doyen Mbaye, doyen Khalil ak Ablaye Gueye, di ziyaara mbokk yu baax yi ñu fi fekk yépp, di ñaan Yàlla ñu defee ko au nom de l'alpha et l'oméga, Dieu le tout-puissant, wal awal wal axir, boo tàmbalee mu àggale, moom la neex, moom mooy commencement, moom mooy fin. Donc di wax ne que ñu ngi kontaan, war a taataan seeni laaj, di tontu ci suñu kem kàttan, te lépp ñu teg ko ci dëgg, ndax xam nañ ne borom baal maa ngi ñu tiim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ibrahima, wax dëgg Yàlla nuyoo bi nekk na nuyoo borom xam-xam, ndax sell na, rafet na, matale na. Wax dëgg Yàlla, nuyoo bi kooku nuyoo xam na ne jox nga ko nuyoo ku yëg ki muy nuyu, ku matale ay nuyoo. Ñu ngi lay delloo nuyoo boobu. Kon ñu daal di jox Ablaye, ñu daal di tàmbali incha allah waxtaan wi nga xam ne moom la ñu bëgg a defal ñi nga xam ne ñooy suñuy téléspectateur di ñu topp ci Palor TV, di ñu topp ci YouTube bi ak Facebook bi. Kon ñu jox Ablaye mu tàmbali incha allah waxtaan wi, ñu ubbeeku ko. Kon Ablaye, bismillah.
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye, jërëjëf le professeur Ibrahima Ciss aussi. Ngeen baal ñu, dañoo xaw a fatigué tuuti rek moo tax, wante ñu ngi nuyu rek, dañuy fàtte woon ñi nga xam ne ñoo ñu suivre en direct ci Facebook bi.
Di leen wax ni ñi nga xam ne ñoo nekk ay côté Suun, Tago, ñaari Suun yépp, ba ca Tuuli, ba ca gannaaw, mën nañu am émission bi en direct ci fi nga xam ne mooy réseau câblage bu Palor TV. Kon nag ñi nga xam ne ñoo nekk di seetaan yépp, am seeni mbokk côté boobu, nañ jàpp ni mën nañu seetaan seen émission ci secteur boobu yépp. Ci loolu rek la ñuy nuyoo képp ku nekk ci commune de Kër Moussa nga ñuy seetaan ci anam bu mu mënti nekkee. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax te di la jox sa wàccuwaay. Ah, xam naa dañuy ñëw rek directement ci li nga xam ne mooy waxtaan wi, bañ a perdre temps bu bari, parce que wax nañ ne dañu nekk ci un peu de retard. Waxtaan bi nag dafa am benn thème central. Thème central bi am na ay points yuñ ci tënk, ñu fas ko yéene waxtaane d'ici 23h30 incha allah. Waxtaan wi nag, thème central bi mooy d'une nouvelle Kër Moussa est possible avec Ibrahima Ciss ay Yewwi Askan Wi. Ibrahima Ciss daf fi nekkoon émission boo xam ne dañ ko invité woon fii, ñu invité woon la personne physique et morale de Ibrahima Ciss, mais cette fois-ci ki toog ci plateau bi ñu invité ko, c'est un candidat boo xam ne dafa nekk ci Yewwi Askan Wi. Tëbul nekk ci Yewwi Askan Wi, dañ ko gisoon mu créé benn mouvement am, ñu tuddee ko une nouvelle Kër Moussa est possible avec Ibrahima Ciss. Ñu jékki-jékki tey ñu ne moom mooy le candidat officiel bu Yewwi Askan Wi. Naka la loolu yëpp demee, dinañ ko am ci biir waxtaan bi incha allah. Premier point bi ñu bëgg waxtaane mooy le candidat Ibrahima Ciss. Tey jii ñu ne candidat la ñu fal mooy Ibrahima Ciss. Candidat boobu c'est qui? Kan mooy nit ki? Beneen point bi ci topp mooy d'une nouvelle Kër Moussa est possible avec Ibrahima Ciss ba Yewwi Askan Wi. Ñu gis ni jóge na ci d'une nouvelle Kër Moussa est possible avec Ibrahima Ciss, ci mouvement moom bu mu créé woon, mu nekk ci parti politique muy le parti PUR, mu demaat nekkaat ci coalition muy coalition Yewwi Askan Wi. Loolu itam dinañ ko waxtaanee pour xam naka la loolu demee. Troisième point bi nga xam ne mooy la ñuy jëm mooy koo xam ne ba xas nañ la ba choisir, ñu ne yow yaay candidat officiel d'une grande coalition, war nga am une feuille de route. Feuille de route boobu la ñu bëgg a waxtaanee ci li nga xam ne mooy troisième point bi, feuille de route bu candidat officiel bi. Quatrième point bi ñu bëgg a tëjee waxtaan bi mooy une vision globale du candidat. Ci tënk, maanaam naka la gisee ni nga xam ne noonu la askanu Kër Moussa li xaar ci moom, la nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom, naka la ko gisee d'une façon globale, c'est-à-dire ci naka la ko mën a tënkee. Ñu ngi sant ñëpp. Xam naa dañuy dem brièvement rek dem ci première question bi. Professeur, ñu ngi dellu nuyuwaat. Tey bu ñu doon laajte le candidat Ibrahima Ciss, le candidat officiel, mooy kan?
Waa, jërëjëf sëñ Ablaye. Xam naa question bi dafa am lu mu ñu inspiré. Ñu ngi ci weeru gàmmu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte leen laaj ci bokkul li ko waral, ndax ñi doon laaj par rapport ak prophète bi, waa laaju diingat lañ doon laaj. Ñu amee kan mooy Mohammed? Mohammed mi ngeen di wax mooy kan? Sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci humilité légendaire ba moo leen Mohammed mooy ki nga xam ne yaayam dafa ñàkkoon bay dunde seel, di ko weer pour am lu mu lekke, lu muy lekk. Nee na suñu borom loolu mu ko may ak wàcc ba mu wàcc boppam. Nee na jour boobu ñu am lu ñu dégg mu xàq ci kaw asamaan. Kilifa gay jàngale de. Ñu ne lan la? Ñu ne jour boobu ñu gis suñu borom mu def loo xam ne jour boobu la jëkk mu def ko, jour boobu la mujj mu def ko, mooy mu julli ci mbindeef bi mu bind. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu. Donc moo tax bés bu ñu ma laajee yaay kan rek, sama xel day dem ci njàngale moomu, wan ne que même boo koy tontu, tontu ko ak humilité, tontu ko ak xam ne nit kese nga. Nous sommes des hommes et des hommes tout court. Mais booleeg loolu yëpp, Yàlla dafa dogal ñun Ibrahima Ciss doomu séeréer la, dëkk ci commune bi, plus précisément au kilomètre 50, màgge fa, jànge ci Sénégal ba Yàlla may ko lijaase yi nga xam ne bokk na ci yi gën a kawe. Yàlla may ko tamit depuis boobu seetaanu ko, mu commencé di liggéey boobu ak léegi dem na ci 24 ans mu nekk fonctionnaire de l'État. Ibrahima Ciss nekk ku participer ci activement ci développement localité am, ndax bokk na ci mouvement nawetaan ñi ko doon taxawee ci gox bi, ñëpp xam nañu ko. Bokk na itam si ñu doon taxawee mutuelle de santé bi nekk Kër Moussa te mu ngi dox ba léegi, ñu tudde ko Ànd Faju.
Mu bokk tamit ci nga xam ne ay acteurs politiques lañ ci gox bi, ndax dem na élection en 2009, demaat élection en 2014 si bannière boppam pour participer ci luy doxal gox bi. Donc Ibrahima Ciss Yakkoori ci béykat daari baxaa ci si limantine, mooy le vieux ci tubaab, mooy góor gi ci wolof. Donc li waral tur boobu tamit, dañ maa tudde sama maam ki nga xam ne moo njëkkoon nekk chef du village Mbir, village Mbir Jam, mooy sama waajuru waajur wu góor, man mooy turandoo. Moo tax nag par respect ñuy wax Yakkoori. Donc Ibrahima Ciss mu ngi liggéey ci état Sénégal, nekk professeur d'anglais, di liggéey tamit ak ay institut yu mag ci àdduna bi, moo xam ne yëpp daal ci kattanu suñu borom ak ci mbaaxam moom mooy kooku daal, bañ a xaabaabal. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndem bu fekkente ne présentation bi mëtale na pour ñi nga xam ne ñooy seetaan, parce que amaana mën nañ ci bañ a sori lool, ndax defoon nañu émission yaataloon ci point boobu lool ci nit ki, parce que wax naa sànq ni invité woon nañ ko, mais la personne la ñu invité woon, mais aujourd'hui nous avons devant nous un candidat choisi. Loolu nag baatu choisir dinañ ci ñëwaat ci. Professeur, dañuy ñëw ci deuxième point bi nga xam ne mooy suñu daanaka buntu ci waxtaan. Daanaka loolu nuyoo la woon rek. Wax nañu sànq ne yow dañ la gisoon nga créer sa mouvement, tuddee ko Une nouvelle Kër Moussa est possible avec Ibrahima Ciss, bu fekk te ni jiwuma ci baat bi. Ñu jékki-jékki tey ñu wax ni Ibrahima Ciss, il est le candidat officiel de Yewwi Askan Wi. Ñu daan dégg ni PUR mooy parti bi nga xam ne moom la boot, moom moo la boot yóbbu la ci coalition bi ba tey ji ñu fal la. D'une nouvelle Kër Moussa est possible avec Ibrahima Ciss, nga jaar ci PUR ba àgg ci Yewwi Askan Wi, choix boobu naka la demee?
Jërëjëf sëñ Ablaye, xam naa ne laaj boobu laaj bu am solo la, parce que ñu bëri ñu ngi koy laajte ndax am leen ci lënt. Mais bu ngeen fàttalikoo doyen Mbaye bi ma fi mujj, yaa ngi ma ne woon ban parti nga bokk. May leen bokk naa ci parti, mais bu heure am jotee dinaa ko wax.
Effectivement, parce que amoon nga fa ay bor question.
Voilà, moom laay fay si tey nag. Xam nga diggee bor la. La promesse est une dette et je vais payer ma dette aujourd'hui. Donc man dama nekk un élément du PUR depuis sa création, mais ñëpp xam nañ ne PUR benn instant dañu tegoon ci activité, parti bi yëngatuwul woon. Mais comme man nekkoon naa acteur de développement, mënu ma woon toog, moo taxoon nag ma doon def politique sànq nag ma dugg ci benn parti. Ñu bëri juum nañ ci sax naan Ibrahima parti bi, parti bi la. Non, dama nekkoon un acteur politique ou bien un homme politique di wax ne sama gox lépp lu fiy dox dama ci war a participer. Looloo waraloon may def politique. Bi ñu demee nag ba élection locale war a jot, le PUR xamaguñu woon ndax dina dem élection locale. Fekk na Ibrahima Ciss ci yëngatu politique am am na ñu muy liggéeyandool ñoo xam ne bokkuñu PUR, bokkuñu ci beneen parti. Mook ñooñu nag ñu toog waxtaan, ñu ne ah, comme commune bi élection mënut a bañ a am te xamaguñu la ëllëg di doon, ñun nañu yëngatu lu ñoo fekk ñu ci. Mooy li sëñ Fallou waxoon ay taalibeem rek, waaw xam naa Mbàkke ñu nag yoo xam naa nii rek ba àjjana, mu ne xaaral ma fekk leen ci yoon wi. Donc boo bëggee def politique, faut que nit ñi fekk la ci yoon wi. Donc ñun ñu créé une autre Kër Moussa est possible, ñu inspiré wu ko ci altermondialiste yi ñuy wax ne un autre monde est possible, ñu wax ne une autre Kër Moussa est possible. Ñu commencé ko, mais ba ñu ko commencé ba ci diir rek, PUR dal di wax ne dafay dem élection. Bi PUR waree dem élection, fekk na ñun bokk nañ ci One Love Palor. Léegi waa PUR bi ñu demee ba ci biir, ñu woo ma ne ma ah, ñun de xam nañu ne ci parti bi nga bokk, donte ne yaa ngi sa mouvement, mais ñun dañoo xalaat toog suñu biir waxtaan ci biir ne gis ne yow yaa mën a nekk suñu candidat, est-ce que nangu nga loolu? Ma ne ko leen su ngeen ma wóoloo ngeen jiital ma, mais man de awma lu may xëccu.
Mais choix bi foofu naka la demee ci biir PUR?
Waaw, gars yi ñoo baax. Xam nga tamit parti bu mel ni PUR fekk ay nit ñu organisé, ñu yàgg di liggéey, yow nga toogoon sa ruq, ñoom ñu toog ci seen objectivité, parce que objectivité la ak ñàkk kañaan ak yaatu dënn, ñu xalaat ne ay la yoon, ñu ne lii ñu bëgg a def nii, diw mii de lañ ci gën a yaakaar ne moo ko gën a matale. Ci lañ ma woowee ci benn bërëb, ñu toog ak man lu war a mat 4 waxtu, laaj bu dul laaju jinne ñu laaj ma ko. Bi ma paree nag ñu ne ñu ah, ñu ne ma doy nga ñu ci biir, doy nga ñu ci biti. Maam Khalifa Seck maa ngi fàttaliku baatam ba, tu as assuré et tu as rassuré. Mu ne nag ñun dañoo bëgg a bés ni ki tey waa PUR def la seen candidat, mais boo fekk na ñun dugg nañ ci biir One Love Palor.
Mais am nañu information que ni peut-être sa choix boobu c'était un peu critique, amoon na tension ci biir wala.
Non, du woon tension, du woon tension.
Wala la rigueur ci choix bi.
Waaw, voilà, ñoom non, xam nga PUR, bon, xam nga parti bu mag la comme parti yëpp. Donc ñoom mënuñu jël lu toll ni un responsable ñu war koo jiital, ay mbooloo war topp ci ginnaawam te duñ ko càmbar.
Waaye nag comme ñun nag Yàlla dogal na ñu ñeme woon fi ñu doon jëm, c'est vrai que mayewuñu dara, ñoom laajte nañu façon laaj bu dul laaju jinne, jox xar bi nañu, seetlu nañu lu nekk ñu wax ko en toute objectivité, sans animosité bien sûr. Mais ñoom seen responsabilité bi nga xam ne dañ jël parti bi teg ko seeni loxo, ñoom matal nañ ko ba mu mat sëkk. Heureusement nag la ma doon tontu mu dëppoog lañ doon xaar, ñu ne ma ah yaay suñu candidat. Donc ba loolu amee nag ma ne ah donc maa ngi woon ci mouvement bële faf One Love Palor li mu woote mooy booloo, mais ma ne leen kon ñii jël nañu ma te amoon nañu mouvement, mais li gën a simple mooy nañu boole ñaari. Ma ñaan ñi may àndal ne leen kaay leen ñu booloo ak PUR, ñu ne ma amul benn problème, jox nañ la carte blanche ndax ñun dañu la doon jàppale, boo amee ñeneen ñu la wóolu mais ñu boole ko doon problème. Ci loolu nag la ñu PUR boote, ñu dal di dem ci coalition boobu. Ñu dem ci coalition ba mu nekk One Love dem ànd Wallu Kër Moussa, ñoom ñëpp ñu d'accord ne tey nii ànd Wallu Kër Moussa Yewwi Askan Wi moom mooy incarné ñoom li ñuy seet. Ñu ñaanante ak mbokk yi ko bokk yëpp, ñu jàpp ne nañu dem Yewwi Askan Wi boot ñu. Ñu demee Yewwi Askan Wi boot nag ci la ñu wutee candidat. Léegi nag man ci noonu la Yàlla dogalee man ma jiitee affaire bi.
Waaw, kon muy noonu d'une coalition d'une kër nouvelle Kër Moussa est possible avec Ibrahima Ciss ba Yewwi Askan Wi. Wax nga ni expliqué nga li fi nga jaar ba ñu nommé la wala ba ñu choisir la ci biir coalition Ànd Wallu Kër Moussa. Wante dañ fi invité ay le coordonnateur des facilitateurs, mu wax ni yéen ci seen biir coalition da ngeen signé woon benn mémorandum ne lii ak lii ngeen di def, bu ngeen da ngeen di am benn procédure, bu demee ba ci kanam soit candidat war a jot, te mu nekk loo xam ne mooy liggéey bi gën a métti ci biir facilitateurs yi. Ñu wax ne dañuy dem par consensus, maanaam dañuy waxtaan ba ñu ñëpp dëppooti ne diw mii moo ñu doy, ñu ànd ak moom. Wa illaa bu fekkente ne loolu amul, dañuy dem ci ay critères. Dégg nañ sax ne am ngeen ci 20 critères yoo xam ne da ngeen ko noté par point, loo xam ne loolu la coordonnateur bi expliqué fii la fois passée, ni facilitateur yi ku ci nekk dafay toog noté noté noté. Ginnaaw loolu ba nga xam ne noté ngeen ba nga génn résultat yi génnee ni Ibrahima Ciss il est le candidat officiel, wala boog il est le candidat bi nga xam ne moom la critères yi génnee, lan nga sentir wala lan nga ko gisee?
Waaw, xam naa danga may permettre ma rendre hommage les facilitateurs, ndax ñoom ñoo fexe tey, ñoo initiateur One Love ba One Love nekk jigéen boo xam ne ñëpp bëgg nañ ko labat, ba kenn ku nekk tey sa rêve bi gënoon a rëy mooy nga jiite coalition bi. Ñoom nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, ba pare te wutuñu ci benn intérêt, contrairement ak li ñëpp di wax. Ñoom wutuñoo nekk conseiller, wutuñoo jiite li wala la. Ñoom dañoo toog ci gox bi, gis ne gox bi war na am changement. Ñaari nit am xalaat bi, muy Pa Mot ca Tuuli ak El Hadj Malick Guèye ci Washington DC, ñu ne dañu war a boole nit ñi. Ci loolu lañ ñu woowee, ñu wooñu, mais ñoom ñu créé ay facilitateurs. Am na si ñoo xam ne dañoo fës, am na ñoo xam ne ñu ngi dans l'ombre. Issa Sarr par exemple mu nekk une tête pensante, Abdoul Aziz nekk vraiment le coordonnateur, ñuy def un travail liggéey bu mucc ayib at ak genn wàll. Donc ñooñu lépp lu fi ñuul tey, dañ naan dëkk boo gis lu fay ñuul moo di ñàkk. Donc tey di balaa nga naan naam ne fa lii fi nekk tey ñoom ñoo ko waral. Donc ñooñu dañ leen a war a delloo njukkal. Ba ñu demee ci tànn candidat bi itam, bëri na ñu leen defal un mauvais procès, mais ñoom il faut que nit ñi xam ne seen aqulaay taalaa lañ doon noté, parce que ñeneen ñu bëri dañuy juum naan diw dafa far ak diw, diw far ak diw, mais arbitre moom kay day seet mbir mi bu amee hors-jeu la gën a jege wala penalty la gën a jege, mu siffler loolu. Donc nit ki li mu yaakaar rek moom lay noté, mais munoo indi nit ki parce que noté na kii diw rek nga ne dafa far. Non, farul, dafa seet, dañ ko laaj, wóolu ko, càmbar ko, tànn ko, doyloo ko at ak genn wàll. Mais munoo doyloo nit ki at ak genn wàll, benn bés nga bëgg ko weddi parce que deful li nga bëgg. Donc loolu moom li nga xam ne vraiment dama leen war a rendre hommage foofu. Mais ba ñu demee ci guddi googu ca Palal, gars yi génne résultat yi, ña ma fa fekkaloon gis nañ ne bañ ko waxee fa ma jóg bougé wu ma ko, yëngatuwuma don yootaa, wax naa alhamdulilahi rabbil alamin, ndax du man, du samak man-man, du samak lii, du samak lii, suñu borom mooy bëgg bu bëggee mbir am étape yi mu war a topp, moom mooy teg jalon yi, xam ne yow mi war a jël mbir mi da ngay dem rek sëgg for ko nga yóbbu ko.
Bi loolu amee, la réaction des collaborateurs, maanaam ña ngi ko sekkaloon.
Waaw, xam nga ñun nag Yàlla dafa dogaloon ñun dañu focus, li anglais yi di wax focus wala gambien yi, ñun dañu concentré ci suñu bopp ak li suñu borom di joxe. Am na ci nag koo xam ne ci jour ba jóg na félicité ma parce que moo fa desoon, jóg na félicité ma, wax ne vraiment sant Yàlla et cetera. Mais man sama seule réaction mooy alhamdulilahi rabbil alamin, sant suñu borom mi nga xam ne lu ñu tàmbali mu àgg ci moom la jóge.
Lépp lu am moom moo ko sooke, moo ko waral. Donc ñun, on a pris ça avec philosophie, mais automatiquement après dañu commencé gis yan bi diisaay bi mu diis, xam ne yaakaar la nit ñi am ci yow. Bu ñu la joxee mbir, sëñ Babacar Sy taala anhu, ba góor gi Kuli Mbay ñoo ñu jox ko imam, mu ñëw laaj ko ne ko: "Waa, dama bëgg nga yeb ma." Mu ne ko: "Ah, ku jiite 10 gorde, jiite nga sa 10 sang." Donc ñun responsabilité yooyu la ñuy xool, ñu xool ne affaire bi du pal mais yan la. Donc ñun crainte la ñu commencé am ak réflexion ak xool la responsabilité bi nga xam ne moo ci nekk, plutôt que ñu nekk fa di tëb. Donc ña fa nekkoon xam ne tëbuñu, yuuxuwuñu, fettasuwuñu, fa mu ñu fekk daal la ñu bàyyi, parce que kilifa gi moo ñuy wax ne li nga am bu mu la tardeel, li nga ñàkk bu mu la tardeel.
Waaw, jërëjëf. Xam naa balaa ñoo ñëw ci troisième point bi, dañuy jox Mambay, peut-être dina am ay questions. Suñ ci jógee ñu jox Khalil, balaa ñuy ñëwaat def synthèse ci deuxième point bi.
Waa kay, jërëjëf Ablaye. Question yi vraiment pertinente na, réponse yi aussi gën ko pertinente quand même. Mais li ñu ci bëggoon a laaj tuuti la rek, muy xëy na duñu delluwaat gannaaw tuuti ci PUR. Ku ne xam na parti la bu organisé wu comme ça ba pare discipliné. Ñu xam bëgg a xam ndax ci biir PUR boobu, avant lii di am, da nga amoon ay responsabilités sur le plan ci communal ou bien sur le plan régional ou bien national. Yan responsabilité la la PUR joxoon yoo xam ne am nga ko foofu, ndax amoon na wala déet? Loolu tamit su amee ba nga xam ne lii am na, yan bi am na au niveau de PUR, naka ngeen ko lañ ko gisee, naka lañ ko jàngatee, ak lan la ñu pare ñoom pour accompagner la wala accompagner mouvement bi, muy coalition bi nga xam ne moom mooy ànd ak Yewwi Askan bi, nga xam ne ñoom ñu ngi woon ci biir déjà. Defe naa yooyu mooy ñaari question yi nga xam ne vraiment waroon naa ko joxe, mais ma bëggoon ci dolliwaat tuuti ci par rapport ak ñi nga doon wax léegi, muy Abdoul Aziz le facilitateur. Ñoom it vraiment ñu am mérite lañu, mais comme li ñu ko Ablaye waxee, bari na ñoo xam ni xëy na dañu jàpp ne ja kii bi jaarul yoon. Ñoom it bi ñu fi teewee keroog, wane nañ ne ci seen aqulaay taala dañu àtt te teg ko ci yoon, teg ko ci dëgg, ndax bu fekkoon dañu seet sax xëy na critères yi, wala mënoon ngeen a bañ a àgg ci critères yi, wala ba ngeen demee di waxtaan yéen, ndax dañu leen njëkkoon a wax ni leen par consensus su ngeen ko mënee def, ñoom moo leen gënal. Ñu xamul ci biir consensus boobu ngeen doon def, yéen ci seen biir da ngeen a jubawul foofu, ak tension bi nan la demoon ba ngeen mujj ci ay critères. Loolu bëggoon nañ ko xam. Su ko defee ñu ngi ko boole question Khalil, defe naa da ngay mën a ramassaale ñaari tukki yi, réponse yi, ñu jàll quoi, incha Allah.
Waaw, man sama question fu mu toll nii sax, mun naa ne man amaguma lu ma koy poser comme question. Xanaa wax tuuti ci jaar-jaaram bi nga xam ne moom wax na ko fi. Vraiment mu doon loo xam ne man dama ko rafetlu quoi, parce que man dama bëgg ku gëm boppam, surtout jamono yi ñu toll nii, la amoon war a jeex, ñu war a dund ci beneen ère, ci yu mel nii rek la mën a jaare. Te moom bu doon mbër la tey, dama naan mbapat na. Wax dëgg Yàlla, moom li mu wax fii ba fi mu yegg nii, jot na sëkk. Léegi mu jóg nag taxaw ne man sañ naa laal lii. Armée yi yaakaar naa ne war na ko am de, fi mu jaar ba fii war na mën a laaj lii. Laaj ni nag dafa bari, parce que fu mu toll nii ku nekk ngi laaj Sénégal, ñëpp a ngi laaj, ñëpp a ngi laaj. Mais nag moom ni muy laajee, man de am naa yaakaar ci ne moom bu li muy laaj war na ko mën a laaj te war na koo attan. Wax dëgg Yàlla sa waxuma sax li muy wax nii, mais jaar-jaar te man dama koy yàgg dégg ci affaire politique mu ciy yëngu. Bokkut ak ñi nga xam ne léegi da ngay xëy rek dégg ne diw mi ngi laaj mairie bi, diw mi ngi def diw. Moo tax ma ne moom mbapat na. Mais question bi mooy ñooñu mu doon waxal sànq kii, ñooñu mu doon waxal sànq te ñu bokkoon coalition bi, te ñu doon waxtaan ba moom ñu tànn ko, ndax ñoom ñu ngi continuer di gis ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba léegi pour saa yi mun leen indi soir? Waaw, parce que loolu tamit gëm naa ne mooy li gën a mën a taxawal lii. Su fekkee lañ doon woote mooy li ma doon wax fi keroog rek, gëm-gëm la bu nekk ci ñoom ne dafa jot léegi opposant am fi, dëggal boppam, mu jóge ci biir jeunesse bi. Ñoom ñu àndoon ci loolu di ci liggéey ba heure bii, yaakaar naa bu demee ba ñuy génn, lu leer la war a doon, ñu doog a génn. Ma koy laaj nag moom ñoom ba léegi ak parce que jafe-jafe moom mënta ñàkk, mais ba léegi ndax ñoom ñu ngi continuer di waxtaan ci loolu wala ak fan lañ ci toll?
Jërëjëf Baye Khalil, jërëjëf doyen Mbaye Seck. Li nga fi nga mujjee laay njëkkee. Effectivement, coalition ba ñu ko ngànkoon, tey rek lañu jógee réunion, Nga xam ne tey ci biir coalition bi, Taxawu Sénégal mu ngi fi, te seen candidat bi signé na d'accord ci candidature bi, muy Maysa Ciss. Waa PASTEF itam, depuis départ bi génnuñu ci, seen candidat bi Mansour Ciss bu Sañefil, moom itam signé na, d'accord na. Donc boo xoolee donc Yewwi Askan bi, parti yi ko composé au niveau national, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir coalition bi fii, te nangu nañu jàppale le candidat wala ànd liggéey ak candidat bi. Ci loolu waa réew mi ñi nga xam ne bokkoon nañu ci au départ, am nañu ci des, ñu ngi fi ci ay éléments yu ama am doole réew mi. Naka waa PDS tamit ñu ngi ci biir, la République des valeurs avec Thierno Alassane Sall ñu ngi fi, sans compter ñi nga xam ne duñu bokkuñ ci benn parti ñu ngi ci. Donc coalition bi mën naa ne xëj na comme ni ñu ko bëggee, coalition majorité la, mais du unanimité. Majorité bi mu ngi fi nekk ak ñun. Donc loolu mooy li nga xam ne moom moo ci ne. Donc au niveau du PUR, doyen Mbaye yaa ngi doon poser benn question. Amoon naa ci ay postes effectivement au niveau départemental, maa yor commission politique bi, ma bokk ci commission politique nationale bu PUR. Donc léegi waa PUR lu ci seen taxawaay, ñoom dañoo joxe seen kàddu ci kaw te duñu joxe bopp di rocc ci làmmiñ. Même bu nekkul woon seen candidat la ñu jiital fii ci commune bi, dañ ciy dem ba jeex. Te nii nii def nañu ay descente ak parti bi ba A ba Z, ñëpp ñu ngi ci biir coalition bi. Ni ñu ko nekkee fii ci Kër Moussa, noonu la ñu ko nekkee au niveau national. Donc loolu vraiment y a pas de crainte. Donc ñeneen ñi nga xam ne tamit ñu nag ñoom ñoo bokkoon, am ci ñoo xam ne peut-être bàyyi Khalil wax na ko, xam nga mbir am na xam ne bu fa tolloo kenn ku nekk day jóg, mais dafay baax toujours nag nga mbapat. Xam nga dañ naan bokk ci coow li, xam li xew moo ko gën. Te nag fas bul ko jox sa xarit, jox ko xaritam. Politique dafa nekk mbir mu sensible, mbir mu compliqué ba nga xam ne bu nekkoon ay caaxaan la duñ ko jàngale ci université yi, muy am lu ñuy wax science politique. Donc dafa am foo xam ne da nga fa war a jaar. Te it doomu aadama li tax mbapat baax mooy man de par exemple en 2009 ba ma ciy toll foogoon naa ne ku ma jox mairie ma yor ko, mais bi ma dawalee ay quelque temps xam naa ne la nga xamul toujours mooy ëpp la nga xam. Donc tu ne vois que la partie visible de l'iceberg. Am déet, boo demoon ci géej gi tey nga gis montagne, nga gis xeer, xale bu ndaw bi day jàpp ne xeer bi li feeñ nii rek mooy xeer bi, waaye bu dee mag moo xam ne yàgg naa gas fondation dina xam ne xeer bi yenn saa yi làq na lu bëree bëri ci suuf. Donc mbapat boobu muy wax dafa am, te ñun dañ ko jël ak philosophie. Moo tax ñun bu ñu daan dem élection, même bu ñu amaguloon li ñu am li ñuy wut, dañ ko daan boole ak philosophie, du ñu ŋàññi, du ñu saaga, continuer def suñu liggéey. Donc jéem nañu yaatal ñëpp ñoo xam ne nekkoon nañu candidat. Man sama bopp personnellement woo naa leen pour que ñoom ñu ñëw bokk ci liggéey bi. Mais beneen bi mooy am na ay démarches yu ñuy commencé entamer nga xam ne dinañ dem woo ñëpp, parce que xam nga li am solo te am solo mooy mbir mi kenn ku nekk na nga fàtte sa bopp, suñu xel nekk ci coonoy Kër Moussa pour que kenn ku nekk def ko. Mais ku ne buy fëgg naan ana ana lay sa xuwa xuwa xuwal xuwa, ku nekk naan mën a mën a nee na du moom, xuwa xuwa moom moom la, mais moom du ki mu naan moom la. Donc le moi est haïssable. Donc nañu jéem a fàtte suñu bopp, fàtte suñu ego te jël Kër Moussa teg ko suñu kanam. Ndax waxoon nañu lenn, dañu noonu dañuy signé mémorandum. Mémorandum ba lañ ci bindoon mooy ne képp ku ñu jiital dañuy topp ci ginnaaw. Ba ñu dajee Kër Moussa, Palor TV ñëw na, gis ngeen ne signé ba mu des waa PUR, mais man mii sama bopp man signé naa, mooy ne ku ñu fal dañuy ànd ak yow. Waaye nag dama dul mën a xam nag nga taxaw nga ne ku ñu fal ma ànd ak moom, ñu fal nag ngay doog a wutaat leneen. Damay ragal kooku est-ce que ëllëg ak si biir kàddoom di nga ci mën a dóor sa doom wala déet, wala est-ce que duñu signé mbir ba pare ëllëg ñu génnaat ci.
Waaw.
Ñun de voilà.
Justement am nañu foofu question, mooy bu fekkente ni li nga xam ne mooy le coordonnateur des facilitateurs wax, yéen il paraît que keroog bi ngeen demee ci consensus, moom la Mame Mbaye wax sànq, te mu të consensus bu amul, amaana peut-être que objectif yi ku ci nekk am nga vision boo xam ne bëggoo bàyyi, yéen ñëpp ngeen d'accord ci ne nañ dem ci critères yi. Yéen boobu est-ce que bi ngeen di dem ci critères yi, est-ce que am na candidat yu taxaw ne non non bëgguñu dem ci critères yi wala? Parce que il paraît que référendum yéen da ngeen wax ne ku critères yi génne kooku moo nar a dem.
Mais effectivement moo tax coow li am ci ginnaaw si gi daf maa jaaxal, ndax dafa am bërëb ma wax ci ne man je suis le candidat légitime et légal. Xam nga légitime mooy li bàyyi Khalil wax sànq ne dafa mbapat. Xam nga kenn du ko ko jox, ñu naan waruñu ko ko jox, kooku dafa légitime ndax fu mu war a jaar jaar na fa. Mais légal mooy ki nga xam ne li texte yi indi woon topp nañ ko A ba Z. Pour ma tontu sa question, dañu ñëw ñu ne Dañuy waxtaan parce que mémorandum bi dañ ko signé loo ñëpp, ñëpp signé ko. Ñu ñëw ci critères yi, ñu envoyé ko parti yëpp, ñu ne lii de lañ leen bëgg a natt bu fekkee ne dem ngeen te jubóowu leen. Ku ci am loo ciy dindi ak loo ciy yokk, ku nekk joxe sa xalaat, ñoom ñu tënkaat ko, bindaat beneen ba ñëpp ne d'accord nañ ci. Ñu ne ñu da ngeen di njëkk def consensus, waxtaan ci biir bokk ba xam ndax di ngeen.